Dal leen ak jàmm. Nataalu Ousmane Sonko ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandoo. Li ko waral di démb ñaari kër yi attekaay yu mag ñoo doon wax ci ay mbiram, waaye te ñaar yépp déggewu fa lu ko neex. Enquête yéenekaay, Direct News, Le Quotidien ak Walf Quotidien bokkulun bindu seenu xët, muy double revers ci Ousmane Sonko. L'Observateur ne tey laa leen di wax na ñaari verdict yooyee demee. Journal Futurs Médias bi ne Ousmane Sonko, avocat yi koy layal dañoo demoon boole ji ca kanamu Cour de justice bu CEDEAO ci partem bile di Pastef, te nguur gi jël dogal ba tas ko. Atte bi daanu démb. Ëttu attekaay bu mag bi nekk ci déndu Afrique ne Ousmane Sonko ñoom gisuñu ni danoo xotti yelleefam, tax dogal boobee nguurug Sénégal jël di tas parti Pastef ñu bàyyi ko noonu, nekkit dogal boo xam ne bett na ba àgg ci lool avocat yi koy layal moom Ousmane Sonko. Yéenekaay bi ne fa ñuy xultoo fa la leen Cour suprême fekk ak beneen dogal, ne atte ba juge Sabassy Faye defoon ca tribunal ba nekk ca Ziguinchor faaw ñu xoolaat ko, ndax mbir mi dañ koy yóbbu ca tribunal hors classe bu Dakar. L'Observateur ne loolee nag moo tax ba Sénat mi taxawoon di xaar ngir jox Ousmane Sonko ay fiche parrainage dafay mujjee xaddi. Journal bi leeral itam njuumte la agent judiciaire de l'État defoon ca Ziguinchor. Si du Quotidien, maire Ziguinchor bi daal moo ngi ci gudda ak guddi gu bët setagul. Ay avocat ne mbetteel dëgg lan am ci dogal yi daanu niki démb. Le Quotidien ñaari dogal la yoo xam ne benn neexu ci Ousmane Sonko. Les Échos ne moom ñetti jël la gis ci genn bëccëg, ndax CEDEAO dafa jox dëgg nguurug Sénégal. Cour suprême ne dogal ba juge Sabassy Faye jëloon ca Ziguinchor itam dañ koy attewaat, boole ci résistance ak ñaxtu yi nu woote woon ci mbeddi Sénégal yi, kenn génnul, dara yënguwul. Enquête yéene kaay ne ñaari jël. Vox Populi ne Ousmane Sonko kay démb fépp la ñàkk. Walf Quotidien na dëgg la, boole ci di leeral ñaari atte yëpp ak la ca attekat ya wax. Source aané bu doonub jongante la, ñu ni état bu Sénégal dóor na Ousmane Sonko ki avocat am 2 bal ci dara. Journal L'As ne yaakaar ju tas dëgg moo am ni ki démb, ndax am na farandooy Ousmane Sonko yu yaakaaroon ne CEDEAO atte bi leen neex lay joxe. Cour suprême itam dëggal Sabassy Faye, waaye ca mujjantal ga lépp tàbbi géej. Ci Tribune ne Cour suprême moo kastu. F24 ne toogaay jeex na, jóg jot na. Journal L'Info ne liy dëgg daal moo di Ousmane Sonko moo ngi gën di sori ngir bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Amadou Ba bu Pastef ci journal bi ne nii yoon di doxale, muy ping pong, muy fexe ba temps bi di dem ngir Sonko bañ a bokk. Moustapha Diakhaté moom it ci biir yéenekaay bi ne gannaaw ba CEDEAO dëggal na nguur gi ci parti Pastef gi ñu tas, mboolem ku nekkoon responsable ci boobu parti dan laa war a jàpp. Ñu jàpp ñun bés bi le jour mi ni mbirum Sonko bu doon match la, ñu ni faaw ñu footballaat ko, moom ak yoon jeexagul. Vox Populi ne nit dof ak yoon itam jeexagul, jàppaat nañ ko ñeneen ñuy am lan tekk yoon. Ci les Libération yéenekaay xëy di wax, journal bi ne Oustaz Omar Sall mi ñu toppee xotti war may tarixa Tijaan ak Pape Sané nekk chroniqueur ca Walfadjri, ñoom ñaar ñëpp retour de parquet lañu am, ca loxoy takk dere la ñuy nekk ba altine. Démb ci aljuma ji président Macky Sall moo nga woon ca Fatick. Le Soleil national ne 83 milliards ci xaalisu CFA la wax ne moom la ñuy jagleele gox ba. Njiitu réew mi jël na fi itam 17 dogal, boole ci di artu ne du masa nangu ñuy salfaañe réew mi, ku ko wet dina ko essayé xool. Lii Quotidien lu ci mën di am daal, moom président Macky Sall teeroo nan ko ni teeroo buur ca Fatick. Mamadou Ngom ñaa mobilisé. Thione ñaa moo xëy di wax li mu xalaat ci réew mi. Grand Place mi ko fësal ci xëtam ne ci assemblée générale bu mouvement Jëf Jot na doon amale ca Sendou, moom Thione ñaa mi ni candidat lay doon ci élection présidentielle atum 2024 wax na boo wax li tere avancé réew mi, jàpp itam ne am na ci ay pexe ak i plan. Ban plan la Aliou Cissé war a teg tey? Record ne Sénégal ak Soudan du Sud tey ci ngoon lay doon ca Diamniadio. Stade yéenekaay ne jongante la bu jëm ci éliminatoire Coupe du monde 2026, gaynde yi war a dëggal seen bopp, wane ni ñoo toog ci donkaasi gi. Lac 2 ak Siteu, kan moo ciy dégg daali? Sunu làmb ne suba ci dimanche ji làmb ji dina sàjjiwaat ca arène nationale. Tarkindaa bi dëkku waalo waalo bi ba dënn ba jóg. Tax yéenekaay bi ne Siteu ak Lac 2, ku juum daanu.
Session budgétaire ci Assemblée nationale di lim bi député yi natal gouvernement bi atum 2024. Budget bi moo ngi toll ci 7000 milliards ci suñuy koppar. Présidence de la République am ci 80 milliards, Assemblée nationale natal ko 20 milliards ci suñuy koppar. Chaloupe bi paanati tey ci samedi bi ba tax dem bi ak dikk bi diggante Gorée ak Dakar gàllankooru ay waxtu. Askanu Gorée nag di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mu sàmmonteeg dige bi mu leen defoon, soppi leen chaloupe bi fi nekk jamono ji, kon wutal leen chaloupe yu bees balaa jéye di am diggante Dakar ak Gorée ci géej gi. Askan wi yeewoo mbéy di wéy di laaj seeni suuf ba léegi, nee nañ dootuñu dàquñu kon soobu ci xeex bi beneen yoon su fekkee waxtaan bi ñu sumb jamono ji ubbi ko jurul dara. Ñoo ngi doon gonte ñoom waa askanu mbéy ak janook taskatu xibaar yi tey ci ngoon. Sport, qualification Coupe du monde 2026, Sénégal doon dalal Soudan du Sud sànq ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Gaynde Sénégal yi nag ñoo daan 4 bal ci dara. Yaatal gi ci sport weekend lay doon ak Pape Malick Diaw, Matar Samb ci machine bi. Dal leen jàmm ci xibaaru guddi gi ci rajo Futurs Médias.
Session plénière ci Assemblée nationale, xam nañu jamono ji kon ñaata la député yi natal gouvernement bu Sénégal ngir mu doxal ci budget atum 2024. Mu ngi toll ci 7000 milliards de francs CFA. Ministère des Finances et du Budget andi nag ay leeral ci budget bi ak boru Sénégal bi ñu jàpp ne jamono ji kon jéggi na dayo. Député yi voté tamit budget yu présidence de la République, bu Assemblée nationale, Conseil constitutionnel ak Cour des comptes. Mamadou Sy.
Budget bu atum 2024 dina jóge ci 5000 milliards daal di dem ci 2000 milliards. Taux de croissance bi ñu ngi koy xaarandi 100 boo jël 9 ak lu teg. Ci atum 2023 mu ngi woon ci 100 boo jël 4 ak lu teg. Kii jiite groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi daal di samp ay laaj jëm ci chiffres yi nga xam ni autorités yi moom la ñuy xaar. Birame Souleye Diop gis ni am nay jalgati yu ñu def.
Vous n'avez pas dit que notre budget.
Waxoon ni que budget bi ñu tolloog 7000 milliards, waaye da ngaa teg ay conditions, kon ay hypothèse. Maa ngi fàttali ni jël charge xaalisu trésorier dugal ko ci tableau équilibre bi jalgati la.
Une violation de la loi organique.
Ci majorité bi nag ñu rafetlu lool ni Sénégal di doxee, waaye itam lu ñuy xaarandi ci atum 2024. Abdou Mbow jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar xelam dal.
Xaalis yu jugewul ci recette fiscale ñu ngi ciy xaar 35 milliards. Loolu day wane ni doole suñu budget am. Budget nag bokk na ci liy doxal réew, mooy tax ñuy taxawal ay chantier.
Permet d'engager les grands chantiers sociaux.
Ministre des Finances daal di indi ay leeral jëm ci exécution budget bi, dépense d'investissement yi fas yéene yokku. Moustapha Ba di dalal xel yi ci di Sénégal di leb.
Le projet de loi de finances.
Ci atum 2024, projet de loi finance 7000 milliards ak lu teg mooy yokkute 782 milliards. Loolu day wane ni suñu réew maa ngi sukkaliku. Sénégal nag lu mu am ci wàllum leb lu dal xel la. Dinañ jàppale pàccum énergie bi 100 boo jël 1.
À hauteur de 1% du PIB.
Député yi nag ci bile plénière daal dinañuy àddu ci lu soxal mbëkk mi, xëyu ndaw ñi, dund gu cher gi. Ñenn ci ñoom sàkku ci nguur gi mu daal di ci taxaw bu baax.
Natt bi nattal kon yenn institution yi, présidence de la République am 80 milliards, Assemblée nationale am 20, HCCT ñu nattal ko 7 milliards, Conseil économique, social et environnemental am 7 milliards yu teg, di lenn ci ay institution yoo xam ne kon député yi natal nañ leen seen budget atum 2024. Jamono ji kon ci Assemblée nationale, ministre des Finances et du Budget mooy wéy di jàkkaarloog parlementaires yi ba tey. Jeexitalu tournée économique bu njiitu réew mi, président de la République, mu jeexale ko ca Fatick. Foofee nag, gannaaw région bu Kaffrine, Kédougou ak Kaolack, citoyen yu Sénégal nag di doomu réew mi di nattu bu baax a baax li nga xamee ne mooy tournée économique boobee, di ci àddu, di joxe seen xalaat bu baax a baax. Ñenn ñi jàpp ne liggéey la, am ñeneen ñu jàpp ne wàllum politique la. Dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ak reportage ci biir diwaan bu Ndakaaru, ànd ceeg Khoudia Dia. Khalifa Ababacar Sall fekk jamono joojee moom émigration irrégulière, maanaam mbëkk mi, moom moo ko soxal. Candidat bi jàpp ne ci atum 2024 kon comprendre bu baax a baax ndaw yi, waaye nag bu faloo dina andi ay coppite yu baree bare ci lu jëm ci wàllum xëyum ndam yi. Leader bu Taxawu Sénégal doon amal assemblée générale tey ci samedi bi. Ñu teewlu Khalifa Ababacar Sall ci micro Ami Ngom.
Nañu fexe ba suñuy ndaw gëm ñu, doyloo ñu, toog fii nag, am seen place ci liggéeyal seen réew, liggéeyal seen bopp. Loolu mooy problème. Mbëkk mi metti na, ku wax ni mettiwul da nga cee bokkul, te ñun ñëpp am nañ ci mbokk ki doom ak jarbaat yu ci dee wala yuy dem. Dañu bëgg mu dakk, mais ni muy dakkee mooy doomu gor su wékkul ci dara nag wuti ko feneen. Loolooy problème. On comprend ces jeunes qui s'en vont, mais nous ne sommes pas d'accord avec leur choix. Nañu indi débat, nañu indi waxtaan. C'est pourquoi nous compatissons toujours avec tous les détenus politiques. Dama yaakaar ni Sénégal gii ñun ñuy construire, man Khalifa Sall, kenn dootu ci te nit kaso ndax politique. Nous voulons construire, nous voulons reconstruire un État respectueux, un État respectable, mais un État respecté.
RFM, rajo askan wi.
Ñoo ngi leen ko doon wax ci bopp xibaar yi, chaloupe bi dox diggante Dakar ak Gorée moom moo paanati woon tey ci samedi bi, mu jur nag njàqare ci passager yi nekkoon ci Gorée bëgg a ñëw Ndakaaru, wala boog ñu nekkoon Dakar bëgg a dem Gorée. Situation bi ñu mel nag tax na yenn conseillers municipaux yu nekk foofee ca Gorée di fàttali njiitu réew mi dige bi mu leen defoon ngir soppi leen chaloupe yi, jëndal leen yu bees balaa jafe-jafe di am ci géej gi diggante Dakar ak Gorée.
Fatima Tali.
Chaloupe bi di assuré dem bi ak dikk bi diggante Dakar Gorée dafa amoon jafe-jafe ci suba gi. Jibi Seck di conseiller municipal mu ñuy leeral ani li ko waral.
Dafa amoon jafe-jafe ci suba bi mu amee chaloupe bu 9 heures. Donc bi mu accosté bay demaat ci la am panne technique. Chaloupe bi def avant, léegi muy arrière ba teer ci plage. Mais alhamdulilah ba amul benn jéye bu ci am, à part benn gaal gu ndaw bu nekkoon foofu la dëpp ci biir géej. Mais alhamdulilah, y avait personne, amul woon kenn ku nekkoon ci plage bi.
Beneen chaloupe bi moom it dafa panne.
Dafa nekkoon en panne, nekk au niveau du port, mënul woon départ.
Suñu sukkandikoo ci Jibi Seck, convention wom bi amoon diggante ak port bu Dakar juróogut dara.
Commune de Gorée ak port def nañu mémorandum 2022. Waa port waxoon ci mémorandum bi ñoom ñoo war a def acquisition chaloupe boobu, ba léegi France daal di xidde.
Mu yokk ci di fàttali jiitu réew mi ndige biñ leen defoon ne dina changer chaloupe yi.
Président Macky Sall joxe woon na instruction pour gouvernement bi renouveler chaloupe yi. Boobu ba léegi defuñu ko, te muy affaire boo xamante ne dafa yéeme, ndaxte Gorée muy vitrine Sénégal, ba pépp touriste bu wàcc ci Sénégal di nga ñëw Gorée. Léegi gis nañu tam tourisme local bi, ñëpp dañu jël destination Gorée, te chaloupe yi vraiment honoré wul image yu Sénégal. Moo tax ñuy ñaan nguur gi daal mu gën a gaawee ñu changer daal bateau yi daal nu mu gën a gaawee.
Askan wi di fësal seen tiitaange ci màggetaayu chaloupe yi, ñoo ngi ragal jëye am ci.
Reportage kon bu Fatimata Diallo jëm ci wàllum panum chaloupe bi lëkkale Dakar ak Gorée, amaatoon kon pan tey ci samedi bi ba andi gàllankoor ci dem beeg dikk bi diggante Dakar ak Gorée. Lan moo xew ci concours recrutement élèves maîtres yi? Di ab question boo xam ne collectif des admissibles du CREM ñoom ñoo ngi koy laaj ba léegi, gannaaw at ngi nii ñu def concours bi bàyyee ba léegi gisaguñu résultat bi. Ñuy sàkku nag ci kilifa yi ñu gaaw génne résultat yi, bu ko deful dinañ def doxu ñaxtu ngir fësal seen naqar. Coordinateur bu collectif du CREM, Alioune Thiam, ñu teewlu ko ak El Hadj Madiane Diagne.
Ñoo jàpp ni que lii nekkul lu normal. Concours bu duré ak ndax publication bu njëkk bi concours mi ngi génn en décembre 2022, beneen ko dinañ dugg ci décembre 2023. Ba fi ñu toll nii tey nii amul benn résultat bi ba léegi génn. Ñu ngi xaar, ñu ngi déglu, ba léegi ñu amul benn information. Te Sénégal ñun dafa am pénurie criarde enseignant. École yoo xam ne dafay tëj, lu tax? Parce que amul enseignant yu fa nekk, ay enseignants yu yor ay deux trois classes. Ba gis naa benn enseignant xam ne moom classe am 100 élèves moo fa nekk, nga am presque 2000 élèves, personnes yoo xam ne élèves maîtres yoo xam ne ils sont prêts à aller servir n'importe où dans le pays. Jusqu'à présent amul benn résultat bu génn, comme si que concours defuñ ko woon. Après ñu comprendre loolu moo tax nag ñu ne dañ créé collectif bi pour nit ñi dégg ñu, ministre bi mën a génne son résultat, ku nekk xam foo féete. Ñu ko ni ñoom la ñuy xaar. Am nañ plan d'action bu ñu définir de, am na yu ñu war a def, ay marche yu ñu war a def, dem ci yenn plateau yi, chaîne de télévision yi, dem ba ci kaw ba ministère de l'éducation nationale. Loolu yëpp ñu ngi suñu programme. Mais à partir de ñoom information la bonne information dinañ commencé mën na ko développer suñu plan, parce que suñu plan mooy dinañ dem ministère de l'éducation nationale teg ci ko bu ko jaree. Aussi dinañ def la mën na ko turu télévision pour wax lan moo ñu métti, parce que c'est pas normal entre temps ay concours, ay matières génn bi ñu ngi def ko, résultat yi génn, ñu ngi commencé de formation. Jusqu'à présent nii ba léegi amuñu résultat définitif. Loolu c'est pas normal.
Mbéy ci département bu Rufisque noppeeguñ ba léegi ngir bàyyi seen xeex bi ngir laaj seen suuf si. Askan wi nag di wax ne kon am nay négociation di waxtaan yoo xam ne ubbeeku na. Bu fekkee nag jurul dara, dinañ wéyal seen xeex ngir jëlaat seen suuf. Tey ci ngoon lañ doon amal janook taskatu xibaar yi foofee ca Mbéy. Seen porte parole ñu teewlu ko, Pape Omar Sarr, ci micro Abdou Diouf Diagne.
Suñu sooy fekk bi nga xam ne bii dañ koo gëstu, mu bokk ci ay kilifa. Ñun ba ñu jaaxlee ci Ablaye Wade, ci maamam lañ dem, Sëñ Bara Mbacké. Bañ ko jooytoo, dañoo defal ñaan. Ablaye Wade lu mu mujjee dafa ñu defal ay titre village bi, mu defal ko titre, defal ñu ay décret. Décret boobu mu war ñu ko wér. Léegi bu fekkee dana dem ba xam ne bii Macky Sall moo fi nekk ak nguuram, loolee bu fekkoon bi dañ ko appelé, jàmm rek mooy am. Comme appelé wuñu ko nag, fi mu nekk libre, kii mu dikk di jaay doole, te doole bi mu jaay ñoo ko may. Moo tax ñun dañ naan teg diglu mag ñi ba xam fu ñu mujj. Mais fa ñuy mujj mooy lii mu nu doon rey par benn benn, di ñu tëj par benn benn, mënuñu koo bàyyi. Incha Allah mënuñu koo bàyyi. Waaw, li wolof di wax nag mooy xelu nga ndéef gëm na waaye fayul. Te dama wax ne ma dama sama départ wax dama ne moom ku baax la. Loolu lu ma wér la, ndax ku nekk ne suñu Bara Mbacké mooy sama am, kooku tegtal bu baax nga am. Waaye exemple bi mooy ko joxe, dama koy joxe ci guy. Guy léppam njariñ la, doom bam njariñ la, waaye guur day guy day juróom xetax.
Pape Oumar Sarr di porte parole askan wi yeewoo ca Mbey.